ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Ñoo ngi fii ci Touba Ndigal, ci dëkk boo xam ne Ndigal a ko sanc, di ndigalal Cheikh Mouhamadinil Fadil, wàcc ci doomam jooj nga xam ne moo di Serigne Abdou Fatah di taalibeem. Mu mel ni nag tey mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ganek àdduna ngën ji mi def sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Abdou Fatah nag di ko amal at mu jot, moo tax gis nañ mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp saa yu ñëwee tam di ngeen gis njabootam, gis ñi nga xamante ay xaritam ak wëllëreem, ñëpp ñu àndandoo ci bés bi tax si ma bi sunnati jëko Serigne Touba waxoon ñu koy màggalee noonu. Moo tax nag at mu jot ñu fekk fi kenn koo xamante ni doom la ci sëriñ bi, di taalibe ci sëriñ bi, di lépp ci kër gi, di sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi, di sëriñ daara, di borom xam-xam, koo xamante ni at mu jot saa fi ñëwee tasante feek moom, sëriñ bi wóolu ko ci kàddoom ngir xam-xamam bu leer, macha Allah, yàlla na ko Yàlla dooli tawféex. Kon su ko defee moom lañu fa séenee àndal mu fàttali ñu bésu tey bii ak itam ku tedd ki di Sëriñ Touba Xaadim Rasul, taxawaay bi mu ci daan am ak bëgg gi mu bëggoon yonte bi ak lim ñu mën a leeral ci jikko ak jaar-jaari ku tedd kooku di sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ni moom la ñuy fàttali ko gane àddunaam. Sëñ Alaaji, bisimilah.
Rahim, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen nuyu di leen ziyaara ci turu a Cheikh Abdul Fattah ibnu a Cheikh Mahamadul Fadil radiallahu anhu wa ataala baqa a Cheikh Abdul Fattah. Jox ñu ndigal ngir ni nga ko waxee léegi, kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati, ñu ngi ko yëkkatee ci turam, di ko yëkkati ci ndigalam. Kon lépp lu ci jub, xëy na ni mu ko bëggee woon la, waaye lu ci dëng nag ci ñun lay aju, ñoo sunu matadi la, matadi doomu aadama la. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay jotlikaay yi, yor jotlikaay yi yëpp, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala ñu fekk at yu baree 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 bare, yàgg fee fekk sunu jëwriñ ji, moom mi nga xam ne moom Cheikh Abdou Fatah day wax ne seen jëwriñ laa, di sunu lépp, ñu yàgg ko fee fekk, yàgg fee fekk njaboot gi ay at yu baree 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 bari bi barakati Xaadimu Rasul. Di ñaanal noonu jëwriñ ñi ñëpp, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootu Cheikh Ahmadul Xadim gépp radiyallahu anhu, rawatina Sëriñ Abul Baraka mi jëwriñu kër Cheikh Ahmadul Fadil. Ginnaaw loolu, xam naa ne li nga ko waxee, bis bi nga xam ne ci la ñu nekk mooy bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon. Werante yi sax bari na, ñi wax yeneen bis bari na, ñi wax yeneen weer bari na, waaye nag buñ ko doon gam-gamle, mbooloom li ëpp ci mu arrixoon yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy historiens yi, bis bii nga xam ne moom la ñuy dàkk, moom la ñuy wax, ñi ëpp ci borom xam-xam yi ci la ñu dëppoo adduna bi yëpp. Bu accès da nga xam ne ci la ñu dëppoo, ndax ñu koy màggal ñëpp ci lañ koy màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bu bisam accès, lu baree bare ma ne sa ko cee waxtaane, waaye li ci ëpp solo dëgg-dëgg mooy kan ci ñun, lan la fi indi woon, lim fi indi woon, lan mooy ci suñu warteef, di lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Borom bi tabaraka wa taala mujj yabal mu ñëw, waaye ni ma ko faral di waxee, mujj yabal gi tegtalewul mujj tànn. Moom la Borom bi njëkk a tànn, waaye moom la mujj yabal. Day mel ni kii mboolem ñi ko jiitu woon ñëpp moom lañ doon xàllal. Yonent yi jaar fi ba jeex, ba Seydina Isa jóge fi alayhi salaam wa alayhimu salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag, moom mission lu éternel lay doon, loo xam ne amul fu muy yem, nekk loo xam ne amul ku ko ciy wuutooti, maanaam mooy ki mujj ci yonent yi. Képp koo xam ne yaa ngi woote ak nubuwa, di woote ak yonent, ku mën a doon, daa war ci jullit, ab jullit dafa war ci moom mu ñàkk a gëm kooka. Lu dara jaam rëy rëy, lu mu siiw siiw, lu mbooloo ma ko topp lu ñu bari bari, nañu xam ne la muy woote wérul. Boo ko wéralee nag, Jàpp ne kii ab yonent la ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow da ngaa génn sa bopp ci lislaam, ndax da ngaa génn weddi li alquran wax, waxi borom bi tabaaraka wa taala, weddi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, weddi li borom xam-xam yépp wax. Ca loolu nag saa boo ko xasee def, waliyaas billah, dara jëratu ko. Moo tax kon bokk na ci li ab jullit war a sonne, war koo bàyyi xel, mooy gëm risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, gëm ne yonent bi Yàlla moo ko yónni, gëmit lim ko yónni. Da ngay gëm ne Yàlla moo ko yónni, waaye nga gëmit lim ko yónni. Ñaar yooyu bokk. Da ngay al imaanu bi rasul wal imaanu bi ma jaa bihi rasul. Gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm li nga xam ne it moom la indi, lim ñu jàngal lépp, li nga ci gis ak li nga ci gisut ñoom nga yemale. Ni ngay gëmee alquranul karim yi, jàppe ko ne téeréem la, noonu ngay gëmee ne am na lu ñuy wax aljanna, am na lu ñuy wax sawara, loo xam ne ci yawmal xiyaam lay am ak la ci aju lépp. Maanaam da ngay gëm lépp, sañoo jàpp gëm lii bàyyi lii. Afatuminuuna bi baad alkitab wa takfuruuna bi baad, fama jazaau man yafalu dalika minkum illa xisyun fi lxayaati dunya wa yawma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi al adab wa ma allahu bi xaafilin amma tamaluun. Borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ne moom ndax da ngeen gëm lenn ci téere bi wedd li ci des. Ku ko def nag da nga gis musiba mu rëy rëy rëy, waliyaas billah, ci àdduna, ci àllaaxira da nga fa am toroxtaanga ju rëy rëy rëy. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon loolu nit ki da ko war bàyyi xel. Ñaareel bi mooy yonent bi sallam ci boppam li mu indi woon muy alxuraan yi, da nga ko war a gëm, gëm bu wér, gëm liñ ciy digle nga jàpp ko, fas yéene koo jëfee, liñ ciy tere lépp nga bàyyi ko, fas yéene ko moytu. Loolu képp koo xam ne ab jullit nga, dala fa war ci yow, sañoo koo bañ, maanaam sañoo koo bañ. Da ngaa war a gëm alxuraan karim, fas yéene jëfe ndigal yi, fas yéene bàyyi tere. Amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad uthbitat fihi irshadan liman fahima. Loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne dafa war ci ab jullit mu xam ne alxuraan ndigal yëpp a ngi ci, waaye tere yëpp a ngi ci. Li Yàllay dig ñi nga xam ne ñoo jëfe ndigal yi bàyyi tere ñi ngi ci, waaye li Yàlla tëkkoo ñi nga xam ne ñoo jëfe tere yi di bàyyi ndigal yi ñi ngi ci. Kon loolu ab jullit da ko war a gëm, da ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee noonu lay gëmee sunna si Yonent bi sallam. Sunna si Yonent bi sallam da ko war a gëm, gëm ne lépp loo xam ne sunna la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow ab jullit da nga ko war a jàpp, da nga ko war a jéem a jëfee. Li nga ci mën a jëfee nga jëfe ko, li nga ci mënta jëfee nga bàyyi. Waaye sunna si moom dalaa war a ñor, dalaa war a yitteel. Ca dafa bokkoon ci mission Serigne Touba radiyallahu anhu, leeral sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Sëriñ bi dafa waxoon ne nadafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Serigne Touba nee na woon Yonent bi sallam moo setal sama lépp, setam nga moo laabal sama lépp. Li ma koy fayee nag mooy sunnaam si naa ko leeral ba ñëpp jot ci. Waxaat faneen ne képp koo xam ne yaa ngi yaakaar da nga dem aljanna ci tegu ko ci jaamu Yàlla yoo teg sunna si Yonent sallam, na nga xam ne li ngay woote ak waru la. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Kon loolu dafa war a bokk ci li ki war a gëm bu baax a baax, muy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi tege mooy wormaal Yonent bi sallam, wormaal ko. Ab jullit dafa war a gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul morom, amul kenn kuñ koy dendaleel, amul kenn kuñ koy dendaleel. Maanaam ñi fi njëkk ñëpp moo leen gën, ñi fi mujj ñëpp moo leen gën. Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na misaalum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus sa feeñ, ku mel ne moom mus sa feeñ, ca ba àdduna tukki ku mel ne moom du feeñ. Lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fii baraya samadi. Ku mel ne moom mus sa feeñ, ñu xam mus sa ñëw jamono, ñu xam ko ak ñu ñàkk ko xam, mu nëbb ak mu ñàkk nëbb, waaye ku ni mel it dootu feeñ ba àdduna tukki. Loolu ab jullit daf ko war a gëm, da ko war a gëm ca du ko nattable. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale woon. Loolu ñu wax ci ak risaala ak nubuwa, damay faral di wax ne sëriñ bi Musaylimatu Kaddaab mi nga xam ne faatu na lu mat ay junni at ak lu topp, waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu doog a feeñ, gis ci téere yi, jàng ko, gis ne kat Musaylimatu Kaddaab da doon iddia, da doon woote ak nubuwa, da doon wax ne yonent sam dëgg la, yonent la, waaye moom yonent la, di ko dir mbagg. Sëriñ Tuubaa wax ko loo xam ne musu koo wax kenn, musu ko wax kenn, ci musu ko bind ci xalimaam mu jëm ci kenn. Dane woon: Dhalla Musaylamatu xiina jaara man fi sama wal ardi laa yujaara dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darrata. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu dafa wax ne Musaylimatu Kaddaab de torox na, Ñu ne ko lu ko tax a torox? Mu ne dafa diir mbagg sama sang ba nga xam ne waa asamaan ak suuf kenn du ko diir mbagg, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne toroxtaange ma dem mel mi ngi mel ni ki ku dem ba ci digg mbooloo mu baree bari mu amut àpp, nga mu def fa yaramu neen, ñëpp jàkkaarloog moom, mu dem fa wanag, tuur fa ndox, ngelawal fa ngelawal wu ñëpp yi dégg. Wa jahran darata a dart bi loxo arabia mooy ngelawal wu xumb, waaye mooy wela ngelawal wu am kàddu, waaye wa jahran la wax nag boo xam ne ñëpp ko dégg. Maa ngi mu ñu wax suñu bañ jaay ne ko man de Mbàkke yaakaaru moo ne sa xalima dana yuut lu mel nii. Mu ne ku bañ sama sang ba doo xam sama teggin xalima. Moo tax may faral di wax ne Sëriñ Tuubaa ginnaaw loolu la waxoon Musaylimatu Kazaab, maanaam réer Sëriñ Tuubaa mënut a weesu kon jàppee ko ab yonent, maanaam di ko wooteel ak nubuwa. Sëriñ Tuubaa kenn du ko wooteel ak nubuwa, ndax moom lii la wax ci boppam, moom loolu wax boppam: man danna nii xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal munaawal minna. Lii la bindal boppam moom. Kon moom mooy li nga xam ne moom mooy position kon bu baax kon ku woote ak nubuwa rek ginnaaw yoon sasam, ab jullit dafa wërta gëm ne kooka la muy wax wér, la muy wax wér na. Boo ko gëmee rek da ngay weddi alquran, weddi sunna, weddi waxi borom xam-xam. Léegi tey mooy bëgg yonent bi sasam, bëgg yonent bi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu rawoon ci ñëpp, ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko wormaale woon, musumaa gis ku war ma ju tol noonu. Doomu aadama partie bi gën a fort ci jëmmam mooy xar kanamam. Partie bi gën a fort sa jëmm mooy sa xar kanam. Maanaam say tànk mën naa taq suuf, kenn la wax dara, sa loxo taq suuf, kenn la wax dara, waaye sa xar kanam bi lu ci taq rek dinaa la faxasal fii, faxasal fii, faxasal fii. Kon kanam googu Sëriñ Tuubaa wax ne qad ja'altuhu turaaba naalihi yaa laytani laxadani, yaa laytahu laxadani bi fadlihi. Sama lex bi, sama lex bi def naa ko muy suufus ndëgg, maanaam dàllam wa. Sëriñ Tuubaa ku dégg arab li ma koy faral di waxee, bu ne woon xadi jaaltuhu turaaba rijlihi du tax misaanu arab bi way wi yàqu, waaye dane xadi jaaltuhu turaaba naalihi, def naa ko muy suufus dàllam wa. Yonte bi bu doon jaar, bu doon dox, li naan lalal naa la nga ci jaar jàll, Sëriñ Tuubaa nee na man sama lex laa koy laltaayal mu jàll. Kon waxaat fa ne xadi jaaltuhu li rijlil mujtaba min shawkatin wa maa yudaa aqraba. Bu ko dig naroon a fett wala dégg naroon a jam wala jiit nar ko fett, Sëriñ Tuubaa nee na dama koy laltaayal sama lex bi, dégg a jam ca wala jiit ja fett ja mu jaar sama ko jàll. Loolu war ma jooju musu ñoo gis ko ko jox yonent sax wala boo ko xam ko fenn, ni mu ko wormaale woon, ni mu ko bëggee woon, jéggi na dayoo. Dem ba amatul ak bëgg, nattuwaayu bëgg Sëriñ Tuubaa amatu ko woon ngir bëgg yoon sax. Mahat la wax, mahat mahabati al muxtaar sayidina hubil maghani wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi al fidaa lahu abdan xadiman lahu mutkaan li sanada. Maanaam li ñuy li nit ki li muy bëgg, li ko ci gën a jege mooy ak njabootam, ak njabootam. Amatul yëg-yëgu bëgg dara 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 lu dul li mu bëgg, li muy ki muy bëgg mi ngi lay natt ci sa góorgóorlu ci li fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moom fi la nekkoon ci yonent sallam. Dara jaamit wane na ne carrément ku mel ne moom musa am, maanaam ku mel ne moom musa am. Laqad maana man danna al muqaffa muhammada yuhaaki walidan qad mada aw sa yuladu. Nee na képp ku jort, ku am xalaat jort rek ne ku mel ne yonent bi sallam mas naa am wala ku ne mel dana mas a am, Sëriñ Tuubaa nee na nar nga nar wu rëy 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 rëy, waliyaas billah. Kon loolu moom war ma jim ko joxoon, kon jéggi woon na dayoo ba jéggi dayoo. Shahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa al muxtaaru. Nee na képp ku am ab cër ci yàlla, képp ku am ab cër ci yàlla, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na na nga xam ne càppaacoli gi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon moom mooy sëriñu sunu sëriñ Cheikhul Khadim. Moo tax boobaa wormaal gi, bëgg gi, sopp gi, topp gi, bu dul woon dara it fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon war naa tax ba ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci. Kon bu bésam ñëwee moo tax kon ñun boobaa kenn waruñ cee gën a fës kenn. Sëriñ Tuubaa bu gàmmu masaan ñëw moo daan toggal boppam laax, moo daan tàngalal boppam café, moo daan tàngalal boppam ataaya, moo daan jëlal boppam sikki ja di ñëw di ko sotti ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng xasida yi. Waaw, nga ne moo ko daan def boppam, nga xam ne war ma jim joxoon bis bi moo tax ak màggal gi mu joxoon bis bi kenn mënu ko ci woon, kenn mënu ko ci man, kenn jiitu ko ci woon nag moom, kenn gënu ko woon rafet nu mu daan gàmmoo it moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel, lu mat a delloo si la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Kon loolu ay royteef la sunu digg ak sunu sëriñ radiyallahu anhu. Nga xam ne ñun li ñu war mooy li ñu sëriñ bi joxañ. Ñun sëriñ am na mbokk ma ko wax barki démb di laaj ñi naan, yaakaar na sëñ Moussa yow mi la woon sax bi ngay laaj ci ndax ñi naan gàmm bi daala wala ñi naan nangam, may leen ñun bu ñu tënkoo fi ñu war a tënkoo duñ am jotug déglu ko naan ay bidaa la ak du bidaa. Xam nga ñun dañoo am sëriñ mu wax ñu ci lu leer. Buñ gëmee sëriñ Tuubaa la ñu sëriñ Tuubaa wax la ñuy jàpp, bàyyi la ca des, mu jeex tàkk. Boobaa day yomb ci yow. Maanaam daal sëriñ Tuubaa lim nekkoon digle woon ko ak njabootam gii na la doy sëkk ba buy déglu ko naan ay bidaa la ak du bidaa ak sa yoon bu mu nekk ci loolu. Yow da nga am ku ab sëriñ, sëriñ bi wax na la la sëriñ bi wax na la doy, mu jeex tàkk. Bul nekk di geesu ñeneen, bul nekk ñu déglu ñeneen, bu leen bàyyi xel sax.
Bu leen bàyyi xel, xëy na ñoom am nañu sëriñ, seen sëriñ la ñuy déglu ba tax ñuy wax la ñuy wax. Yow nag na nga jàpp ci la sëriñ ci ñun nag sunu sëriñ ba Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu ci lii la nekkoon, moom la ñu digal, ci la ñu yaroon, ci la yaroon mag ñi, ci la xam ne woon lépp, moom la bind, moom la dund. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo waral njabootam gi dakk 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 bëggam tax na ba ndax ñu lu loo leen gis rek ñu ci kër kër yi dañu xam ne sëñ bi da koo bëggoon. Moo tax moo waral Touba ndigal gii, moo waral foo dem ci këri sëriñ Touba yi, boo demee fekk leen ñuy dundal lii ngir lan? Ngir xam ne sëriñ bi fonkoon na ko, sëriñ bi warmaal na ko, sëriñ bi bàyyi woon na ko xel. Bu du woon lu sëriñ bi dundal xëy na, waaye lii sëriñ bi nekkoon moom, ñoom duñ xasee xam ne lii sëriñ bi nekkoon na ci rek, ci lañuy jéem a góorgóorlu. Ñu ñaan nag borom bi tabaraka defal ñu tawfeex, ñu fekk ko at yu baree baree bare ci tënku ci ni nga ko lu gënoon a bëggee. Ñu yàgg fee fekk sunu sëriñ bi ak Cheikh Abdoul Fatah ak njabootam gi yëpp, njabootu Cheikh Ahmadul Khadim gi yëpp. Sëriñ Mountakha bi nekk ci bopp bi, Yàlla yàggal ko fi lool. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax kàddu yi, lu ci jub ñu ngi sant Yàlla, lu ci dëng ñoo ngi ko jéglu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Alhaaji Ndiaye Cheikh Ndindi, sëriñ daara, ci kàddu yi am solo yi nga xam ni moom la doon yëkkati ci turu sëriñ Abdoul Fatah Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu ñaan Yàlla guddal fanam, yokku wéram, ndax kenn ku ne xam na ni Touba Ndigal ku fi ñëwoon 10 at ci ginnaaw ñëwaat fi tey, da nga xam ni farak sëriñ Fàllu, farak sëriñ Touba rek mooy li gëm, mooy li am solo. Te sëriñ Abdoul Fatah loolu la def. Moo tax tey lépp loo xamante ni luy am ci dëkk bu mag la, jàpp na ni am na fii nga xamante ni mooy Touba Ndigal. Ba mu koy sanc ci xat-xat, ci ay coono, ci ay jafe-jafe, waaye mu toog gëm suñu borom, ndax suñ la ko suñ Fàllu dëlan waxoon ko ne ko soo fa dëkkee dina la fekk, lépp ñëw na tey. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokku wéram, ba li mu bëgg a liggéey Serigne Touba lépp mu defee ko nu kawe njortam. Kon ak mbooleem ay njaboot gépp ñu ngi leen di sant, di santam mbooleem taalibe yépp, bàyyiwuñu kenn, ndax kenn ku ne gis na fi ñu teg Serigne Abdoul Fatah ak taxawaay bi nga xam am nañ ko ci jëmmam ju tedd ji, ak taxawaay bi nga xam ni njaboot gépp am nañ ko ci moom. Di sant bu baax Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi itam ngir bëgg gi Serigne Abdoul Fatah. Barka démb dama ko wax ni ko di lépp ci yow, mu ni ma sama wayjur, sama sëriñ, di sama lépp, taxaw ma ci côté yëpp, mu doolil ma ca loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tamit lim man ren su déwénee Yàlla na man lu ko ëpp, ndax doomi ngërëm la ca taxawaayam itam ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew. Di koo xamante ni itam day rootum guddi. Génn kilifa wax na ma léegi fii ni ma jëf ju muy jëf ci moom ci ginnaawam, nga xamante ni dana ko fekk mu ne ci ay xat-xat, mu cey jëf-jëf joo xamante ni ñëpp gis nañ taxawaay boobu. Sëñ Alaaji, ñu ngi lay ñaan Yàlla musal la cet ci barkeb Sëriñ Touba. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mbooleem rajo yi, Góorgóorlu FM ak Lamp Fall FM ak Xibaar Vision ak Timis TV ak ITV ak Actu 24, 24 Actu. Waaye itam fekk fi nag ki nga xamante ni moom kër gi di Ndindi Actu ca Sëriñ Assane Diop nekk ca bopp ba. Ñu koy sant bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ak mbooleem njaboot gépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.